Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ginnaaw ngay gis moo tent bopp bi noonu, waaye Feu Rouge bu Kër Moussa mu ngi noonu, moom ngeen jàkkaar loolu ndeysaan. Feu Rouge, Caatu Ndakaaru ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu du waaj a sifflé. Laaj na ay jugeem ba xam pare nañu, laaj na ñaari mbëri ba xam pare nañu. Nee na pare nañu, sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Waaw, Feu Rouge bu Kër Moussa ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Ndakaaru. Laa ilaaha illallah, boobu nekk huitième combat ci biir géew bi. Jëlal ma ñaari xale yi. Attention, daw na jàppante ñoom ñaar, daw na jàppante ñoom ñaar. Caatu Ndakaaru la la bëgg a def, takk. Feu Rouge lu mu bëgg a def? Attention, Caatu Ndakaaru, Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, Caatu Ndakaaru, Feu Rouge. Laa ilaaha illallah, xale yaa ngi noonu ñoom ñaar, jël leen. Caatu Ndakaaru ngay door ci suuf, ma ngay door ci suuf moom Caatu Ndakaaru. Feu Rouge la la bëgg a def? Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, ñoom ñaar ci biir géew bi. Huitième combat ci biir géew bi, huitième combat ci biir géew bi. Jëlal ma ñaar ñooñu, jàppante nañu ñoom ñaar, roofoo na ñoom ñaar. Ndakaaru bi, Caatu Ndakaaru ma nga door ci suuf pour Feu Rouge bàyyi fi mu jàpp. Laa ilaaha illallah. Eh, attention, Senghor yaa ngay wadd, nee naa la Senghor yaa ngay wadd. Attention, Caatu Ndakaaru lan la bëgg a def? Feu Rouge, laa ilaaha illallah. Eh, ma ngi koy jéem a jaay doole, waaye Feu Rouge nee na ko déedéet. Attention, jëm na ko kal, kal na ko, waaye Feu Rouge dina la kal ba génn si ndeysaan. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, ñoom ñaar, jëlal ma loolu. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, jëlal ma loolu. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge. Waa, jëlal ma loolu. At mi nee na la bëre leen, bëre leen, bëre leen, bëre leen. Ndeysaan, jàppante nañ, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, jëlal ma loolu. Eh, combat bi moo nekk huitième combat ci biir géew bi. Ba léegi ñoom ñaar ñi ngi noonu, jàppante nañ ba arbitre lu tas combat bi, woowaa leen ci biir géew bi. Jàppante bi nee naa la yàgg na. Laa ilaaha illallah, Caatu Ndakaaru nee naa la ba fi jógee barki démb ndam la fi jógee, waaye Feu Rouge tamit ndam la fi jëlee moom tamit. Kon nee naa la ñaari xale yu nekk la ci yoon. Attention, arbitre bi baalu leen wax ñu demaat ci biir géew bi, jël leen. Waaw, attention, arbitre bi daa jugoon pour tas combat bi. Ba léegi ñoom ñaar, Caatu Ndakaaru ak Feu Rouge. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge, Feu Rouge, waaye génn nañ saako ya, génn nañ saako ya, génn nañ saako ya. Arbitre bi àtte na leen. Laa ilaaha illallah, dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat ci biir géew bi. Waaw, Caatu Ndakaaru jël na benn avertissement. Caatu Ndakaaru jël na benn avertissement.
Waaw, Caatu Ndakaaru jël na benn avertissement. Doomu nday Fils de BM moo nekk noonu. Attention, ñoom ñaar, Caatu Ndakaaru, Forza, Feu Rouge. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge. Caatu Ndakaaru ma ngay door, ma ngay door, ba dun génn kawo kawo. Waaw, xeex na ba génn sàq ya. Égalisation 1-1, égalisation. Ku ci nekk da nga jël benn avertissement. Waaw, entraîneur baa ngay wax ak Feu Rouge, nee na ko ni ngay xeexee nii lan la, doo bëre. Laa ilaaha illallah, avertissement Feu Rouge. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Caatu Ndakaaru day doxal ci kawam, day doxal ci kawam. Caatu Ndakaaru day doxal ci kawam, loolu la nga xamee. Attention, dooral ma door. Laa ilaaha illallah, ñaari poids lourd la. Ba door mu daanu du am. Waaw, ba door mu daanu du am. Attention, remise. Nee naa la garde yi baaxul, ñoom ñaar ñëpp seen door yi lay dal. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge. Caatu Ndakaaru, Feu Rouge. Jëlal ma loolu, dooral ma loolu. Ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am. Daw nañ, jàppante waat nañu. Laa ilaaha illallah, da koy génn waat, da koy jéem a pousse bu mu génn saako yi. Feu Rouge, ñu naan fi nga taxaw baaxul. Kon moo ñëw noonu, dafa mel ni Modou Lo moo ñëw. Daa mel ni Modou Lo moo ñëw noonu, su ma juumul kama seen noonu muy ñëw, dafa mel ni Modou Lo la. La nee naa la doom ji may bëree, Prince ba mooy bëree, Petit Lo. Nee na ma xale yi naan ko Reug Reug a ngi ñëw. Waa Thiaré nee na ko Reug Reug a ngi ñëw. Caatu waa rek, Caatu Ndakaaru ak Feu Rouge, ak Feu Rouge, ñoom ñaar ba léegi. Ba léegi dara xewagu ñoom ñaar. Ba léegi ñoom ñaar fa Caatu Ndakaaru ak Feu Rouge. Caatu Ndakaaru ak Feu Rouge. Arbitre bi wax ndeysaan, Caatu Ndakaaru mu ngi koy xëcci. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi noonu, jàppante nañu. Ci nekk am nga ngemb sa morom. Waaw, fii jël mën na fee mën a am. Fii jël mën na fee mën a am. Arbitre bi atte na leen. C'est la mi-temps. Bëre nañ 5 minutes mi-temps, ndeysaan, dañuy dem ñëwaat. Laa ilaaha illa, xoolaat ba xam nii nañu ak nii nañu. Ndeysaan, di leen waxaat règlement yi, lim nangu ak lim bañ ci fàttali ko. Ku ci nekk am nga benn avertissement ñoom ñaar. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Arbitre baa ngi laaj ay siisam. Nee na pare nañu. Waaw, sifflé na arbitre bi, waaye sifflé ndeysaan. Sifflé gul, waaye ñaari mbër yaa ngay bëree. Waaw, sifflé na, génn seen diggante. Diggante Caatu Ndakaaru, attention, Feu Rouge cokkaas na benn gauche. Day arrière, Caatu Ndakaaru day doxal ci kawam. Caatu Ndakaaru bu doon maa moom, xeex bi lay continuer ndax moo avantage ci xeex bi. Attention, Feu Rouge daw na, jël na ko, takk na ko. Lan mooy xew foofu? Takk na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko ñoom ñaar. Attention, daan na ko. La ilaha illallah. Feu Rouge daan na ko, Feu Rouge daan na ko, jël bu rëy, jël bu rëy na. Première défaite pour Caatu Ndakaaru. Oh, jël ba rëy na ndeysaan. Caatu Ndakaaru démérité woo, démérité woo, démérité woo ndeysaan. Bëre ngeen ndeysaan, mi ngi noonu, Ndakaaru ngi noonu, àndal na Feu Rouge ndeysaan, daf ci supporter di ko. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Wop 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 wop, nee naa la jël ba rëy na. Jaara ndeysaan, Jaara dooma mënoon bëre, Maam Jaara dooma mënoon bëre ndeysaan, waaye na nga encouragé, démérité wul moom Caatu Ndakaaru. Caatu Ndakaaru démérité wul bi muy premier défaite am nag ndeysaan, mi ngi soog a enregistré défaite am